Pare nañoo samp seen système bu bon booba, ñoom nasaraan yu bon yooyu. Jël doomi Lat Joor Mbaaxaan, muy xale bu ndaw, jur bu jël Buuna doomu Alburi teg ca, muy xale bu ndaw. Jël Maysa Mbay Sall doomi Demba War, muy gone teg ca. Waaye jël ki ñuy wax Salmon Fall doomi ca Yaasin Joor Gala Gànna, muy gone teg ca. Daawda fu mu leen yóbbu? Daawda du ma géwal, waaye tey danaa woy, danaa won Ismaïla Mbaye ak doomu ndayam, ma bëgg ci ñoom lool, wan leen ne géwal day jàng, na goney géwal yi dem jàngi. Non non, xaaral, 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 li ñu andi laay wax. Démb gis nga li may wax nii ci Lat Joor ak yooyu, loolu mooy lii moom la Ousmane teg. Ñooñu dañ leen a jël yóbbu leen école des otages, rebaptisé ko, tudde ko école des fils de chef, jàngal leen fa, jële fa yóbbu leen Tunisie. Xam nga lu ñu leen fa doon doyee? Pour defal leen lavage de cerveau. Lépp ci système bi la. Lavage de cerveau boobu ñu leen doon defal mooy génne ci ñoom la seen baay daan bañ, génne ci ñoom la nga seen baay daan bëgg. Waxuma danañ koo génne ci ñoom, waaye bëgg-bëgg tubaab bi moo doon génne mbaax gi woon ci Alburi, ñu génne ko ci Buuna, mbaax gi woon ci Lat Joor, ñu génne ko ci Mbaaxaan. Boo xoolee ku mel ni Mbaaxaan, laata muy génn ci moom yàgg na, ab jël na diir, waaye am na ñoo xam ne suñ mbokki géwal yi ñoo tax loola tubaab bi réussiruñ ko. Ba ñu ñëwee ñu def seen fi seen baay yi nekkoon ay province, nekkal leen fa, tudde ko système bi. Mais ndekete booba xamuñu Lat Joor daa daanu 86 rek, ndekete ta maanaam 2 ans rek sëñ Bamba daal di woote wooteem booba, wooteem ba gën a ràññiku. Ñi ëppoon ci ñu topp ci Lat Joor dem toppi ki nga xam ne mooy sëñ Touba. Système boobu lañ doon def ba ni fi sëñ bi jógee, ñu ngi ko sonal, mu nekk résidence surveillée. Mais système boobu la Sonko comprendre ba mu ñëwee daf ne système bi, voilà, daf ne voilà, booba ba mu ñëwee daf ne, ba mu ñëwee daf ne bi Sonko ñëwee, waaw, ñu ngi woote. Bi Sonko ñëwee daf ne système bi. Kon Sonko comprendre na li sëñ Touba doon xeex. Ba mu ñëwee daf ne système bi. Sonko comprendre na li Maam Maodo doon xeex. Sonko daf ne système bi, panafricanité gi Baye Niass doon woo nit ñi, loola la attaqué. Loolu nag a tax tubaab bi xam ne Sonko mooy Sonko, te ku mu ne maay yow ngay moom, mu ne Sonkoy Jomaay, ñu bëgg ñoo yàqal. Daouda, da ngaa wax sànq li nga xam ne mooy opposant yi. Sëñ bi, ñun préfet ñun la tooñ, préfet ñun la tooñ. Xam nga lu tax préfet tooñ ñu? Mooy damaa jàpp ne buñ naroon a meeting buntu kër Ousmane Sonko du ci yàq dara, ndax damaa yaakaar ne ñun la ñëpp xaj ci ñun, waaye ñun xajuñ ci kenn. Maa ngi koy xool le juriste, maa ngi koy woo léegi. Ma ne Sonko xajul ci opposant bi, waaye opposant bi ñoo xaj ci moom. Kon bu leen neexee nañu tant meeting buntu kër Sonko. Xam nga lan moo fay am? Génn rek nuyu leen, ñu ne ñu xar yi, ñu ne leen bee, ne leen kulunaa yi, wala ñu wax leen safaanub xar mu dib xaj, ñu ànd.
Est-ce que du seen diggante tam? Parce que luy fort ci information mooy li nga xam ne moom mooy kuréel boobu noonu divisé na. Am na pàcc bi nga xam ne nag Abdou Karim ba tey mu ngi foofu, am na authentique bi nga xam ne nag wax nañu Abdou Karim dàq nañ ko foofu noonu. Donc ñaari kuréel yooyu noonu, bu ñu demee ba jàpp benn bés ba ñoom Abdou Karim bu ñuy retiré li nga xam nag moom mooy seen autorisation, parce que booy wax ni damay organiser marche, da ngay yóbbu sa carte d'identité, ñu daal di la signifier. Donc ñoom le 6 bi ñu ko jotee, dañoo jot a xamal presse bi ñoom dañoo désisté wu. Waaye nag lu ci biir nangu ñu ko wax. Même ñi nga xam ne tam ñoom ñoo bokk ci ñaxtu national démb, bi ñu leen ko waxee ci seen ndaje bi, dafa mel ni ñu mer, parce que bëgguñu ñu ne document officiel la, ñun lan lañ ko jotee ba di ko wax askan bi.
Waaw, damay njëkk a taxaw ci Abdou Karim. Il est habitué des faits, noonu ngeen koy wax, maanaam ay fen da koo yomb. Xam nga man nan ñun ceddo yi nan lañ classifié fen? Mooy nga fekke dëgg goo xam ne boo ko waxoon nit ñi nekk jàmm, nga ne pat, loolu ciy fen la bokk. Xam nga fan yële bi leen préfet joxe, bi mu leen interdiwul manifestation, muy rappel à l'ordre, Jox leen ko, wax leen itinéraire bi changé na. Yow bu dee yow da ngaa xamadi ba mënoo lire, nga xam ne itinéraire bi dootul fële école normale, waaye rond-point fee la jëm fële. Ñu notifié la ko, da ngaa waroon wax gars yi ne leen ah man kat maa juum, waaye préfet lii ak lii la ñu wax, nga wax muy dëgg. Waaye gis nga daf ne dañoo joxoon fii ba mu yàgg joxoon ñi fee. Fen la man waajooju. Li ñu def man gis naa ko, dañoo woo guerre ba mu ñëw, xam ne échec nañ. Bougane Gueye daa woote, ñoom ñu woote.
Moussa nee na Bougane Gueye moom moo yebal Abdou Karim mu organisé.
Waaw, waaye dafa am leneen lu ñu wan, mooy dañoo dem ba gis lii, dañoo dem ba gis lii, xam ne seen gàcce la. Léegi bëgg nañoo bàyyi te amuñu fuñ jaar, ñuy wut alibi. Dégg nga, bëggoon nañoo bàyyi manifestation bi parce que woo nañ guerre ba mu ñëw, buñ mënta guerre, ñu bëgg koo bàyyi ba ko wut alibi. Moo tax ma ne la ñun ki ñu tooñ mooy préfet, da leen a waroon a bàyyi ñu manifester. Loolu moo doon kii ñu xam kan moo man kan, parce que jamonoy Abdoulaye Wade defoon nañ ko. Man d'accord ma ak préfet pas du tout. Su ñu amee seen problème nañ ko régler seen bopp. Les alkaati sont là pour encadrer leen. Ousmane Sonko foofu muy jaar ci tali bi lay jaar. Waa Pastef bu ñu doon jaar du ñu wax ak ñoom, du ñu yàq xew mi. Kan mooy ñëw am lu mel nii dem di xeex wala ngay xuloo? Préfet gàllankoor na taaru démocratie. Man loolu laa gëm. Sénégal, Amérique gënuñ ñoo civilisé. Sénégalais ay góor ñoo fi nekk. Moo tax man damaa bëggoon ñu bàyyi leen ñu manifester, ñu xam kenn ku nekk lan nga mën a.
Est-ce que Bougane lu mu wax lay bu mu joxe ndax gëm nga ko, maanaam Ousmane Sonko moo war a jaar VDN moo tax mu tere leen?
Waaw, déedéet, préfet loolu motif la. Loolu mën naa tax préfet tas manifestation. Loolu kenn du ko bañal, loolu kenn du ko bañal. Loolu mu def lu valable la. Motif boobu mu jël ba ne looloo tax mu aaye leen ko, mën na koo def parce que bu problème amoon kenn du ko mën a téye. Ñoom it waa Pastef mën nañuy romb ñu ba bëgg lu ñaaw tax ñu provoqué nañu. Ñun def nañ ko fii Amadou Ba 16e bis biñ doon mitin, boo ko fàttalikoo maak Père Djibou Ndiaye ñoo ànd, suñ moto lañ ko sëf, ñu jiit leen moom pour mu gën a gaaw. Biñ yegsee ba jëm ci siège Amadou Ba fii ci parcelle, ñi nekkoon ci kaw terrasse bi dañoo jël ay mool di ñu ko tëmbal.
Mais le même jour tam am na ñi nga xam ne nag autorisé nañ leen manifestation ci liberté, mooy tey jii nii.
Waaw, non, moom la. Waaw, loolu mooy la ñu defoon ba ay loolu am la ñuy bañ. Kon moo lay xamal ne préfet am na fu mu ko teg. Waaye man li ma naqari laa wax, préfet daf leen a waroon a bàyyi. En tout cas li concerne ñun, ñun duñu ay violence. Ñii buñ doon ay nit yu violence la taale si la dala dajoon ci jamonoy Ablaye Wade, bu boobaa waa Pastef mën nañ koo teg lu raw ñeneen ñi. Mais ñun on n'est pas violent.
Sawla ci actualité bu ñu def léegi léegi.
Waaw.
Avocat Badara Gaye dañoo duggoon liberté provisoire, waaye préfet da ko daal di gàntal.
Non, juge bi.
Waaw, juge bi, waaw, juge da ko daal di gàntal, autant pour moi.
Waaw.
Mbiru Badara Gadiaga, saa su ne nga xëy dégg lu bees, loo ciy jàng ci li ko juge bi daa koy gàntalee?
Tàmbalee ci Sonko yam ci Sonko. Ma ne tey mënoo am Daouda ma yegg ci yooyu. Lu concerné wul bisub tey bi, wala concerné wul Pastef, wala concerné wul nangam ak nangam, man Daouda maa araamal sama bopp ci wax ko fii tey.
Kon tey comme Sonko képp.
Bàyyil ma Zéri Demba Cuun kaay. Ma ne d'accord, ma ne loolu lépp lu soxalu mitin bisub tay bii.
Mais actualité ça tey da nga xam actualité.
Waaw, moo waaw, mais dama mu ma neexee nag tànn lu la neex laaj ma, waaye la may tontu maa koy tontu. Waaw, bu la neexee laaj ma lu la neex.
Mais sànq Waly Diouf Bodiang dafa njëkk ñëw tey 7 heures fii la kii fi la ko fekk. Ba mu ñëwee moo xëcc ma wax ak man ci micro Feeling Dakar, mu daal di Ousmane.
Dem defaraat seeni xalaat, ñëw andi débat d'idées moo gën lii. Ko bu baax.